Muhammadul Moustapha wax na ni man bi may ñëw ci kër gi boobu mataguma dal jàng. Soxna Fatma Cubb mi waajuru sëñ Cheikh mooy jox yaayam Sëriñ Njaam. Nee na ma itam bi ñu ma indee soxna Fatma dafa wax yaayam ni ko du ma tëral Cheikh ci kaw di ko tëral ci suuf. Booba sëñ Cheikh it tàmbaleegut am jàng. Booba ba bi muy nelaw nag génnul kër gi ndax 2002 la nelaw. Am na fa 82 at. Kon yàgg na. Waajur wu jigéen wi it soxna Awa Samb la tudd. Sëriñ Ablaye Samb ma yoroon kër Cheikh Mouhamadul Moustapha ga nekk Ngaay Mexe moo ko jur. Ñoom itam ceeyeen lañ dabe Sëriñ Tuuba ànd ak moom ñu boole leen ak Cheikh Mouhamadul Moustapha. Nga xam ne bu ma doon wax ñi may seet ngay wax ni diggante gol bi Njaay sëñ Bay Njaay gol bi, daaru kër Mor Areen ak kër Maar, foofu mooy sunu cosaan. Seen origine nag Jolof la. Biram Njéeme Kumba mooy seen maam.
Jërëjëf.
Sëñ Tuubaa moo tax nu sànni loola di toog ci suuf ak ngàbbi dal muy diine lislaam. Ci biir kër gi nag laa gane àdduna. Tokkoor bee ñuy wax tokkoor sëñ Cheikh, mag ña doon xapp salaan sa ngir ñu def foofu tokkoor, sama añi tudd lañ añe keroog. Sëñ Ahmadou Tindo di moo ma tudd si ci ndigalul sëñ Cheikh, ni sëñ Cheikh nee na na ko ñam yi fekk foofu ci tokkoor ba.
Jërëjëf. Kooku kon xam ngeen ne ci keppaaru sëriñ Mouhamadou Moustapha Khadimou Rassoul la gimmee. Ahmadou, ñu ñëw nag ci jëmm ji ñuy waxtaane di sëriñ Mouhamed Mbacke Soxna Lo. Ñu bëggoon rek tàmbalee ci cosaanam, maanaam éducation am, formation am ak ni nu ko waajalee.
Jërëjëf sëriñ Abdoulaye, loolu lu am solo la. Ñu ngi sant Yàlla nag bu baax a baax bi nu suñ boroom teewloo ci jataay bi, ci baaxuk suñ boroom ak ndimbalam. Di sant bu baax a baax itam bokk yi nga xamante ne nii ñoo ko organisé, muy sëriñ Bougane ak ñim ko àndul ñëpp. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla na leen suñ boroom dëppale ak ngërëmam ci jublu, Yàlla na ci Yàlla. Ñu ziyaar bokk yi ñuy seqal jataay bi ñëpp, sëriñ Cheikh Mbacke Moub ak sëñ Xaadim Gueye. Sëñ Ablaye ñoo ngi lay ziyaar bu baax. Sëñ Ablaye Mbaye Peex, ñaan suñu borom guddal seen fan te taxawu leen bu baax a baax.
Amiin.
Mu mel ne nag ki nga xamante ne ni moom lañ bëgg a waxtaane, jamono laaj na ko, ndax kenn ku nekk xam na fii jamono toll ci wàccuk jikko yi ak dellu gannaaw gi, fii jamono toll ci tasaaroo, fii jamono toll ci bopp yu ubbu, fii jamono toll ci ay lëndëm lëndëm. Jamono laaj na ñu gestuwaat sunu gannaaw, xool mag ñi nu sunu borom dénkoon te ñu jaar fii ci àdduna jaarin wu rafet, ñu teg leen ci kanam ngir sowe sunu doomi ëllëg. Moo tax waxtaan wi di am solo trop, ndax wolof day wax ni rétroviseur bi ko tubaab di def ci oto bëgg lu rafet taxut, daa bëgg a gis la ca gannaawam. Moo tax sunu bëggee dox faw ñu gestu sunu gannaaw, ndax ñi nu fi bàyyi fi ñu yamoon lan waroon a tàmbalee jëm ci kanam, te ñoom seen résultat leer na. Ñun ñëpp dañoo juddu fekk fi 95% musulman. Loolu mooy résultat bi liggéeyu mag ñi. Ñun li war a doonoon sunu liggéey mooy 5% yi ñu mottali ko, te xam na ni tënanu, te dara warulu ko lu dul dellu gannaawu jikko yi. Kii nag doon jëmm joo xamante ne nii bi ko sun borom wàccee àdduna ba bi muy delluwaat ci yërmande sun borom, boo tàllalee sa benn baaraam ni sëñ Mbàkke Muhammad, beneen baaraam du ko fekkiwaat. Waxuma nag ci ak parparloo, waxuma itam ci ak féete. Ku gis kaneen ku mel ni moom bu ma daanee leen neel ak diw, loolu ku ne sañ na ko. Waaye Mat naa bàyyi xel bu baax a baax ci waxtaane melokaanam ak jikkoom. Suñ ko bëggee waxtaane nag, Sénégal la ñuy waxtaane. Sëñ Mbàkke Mohamed mooy Sénégal. Ci néeg yu baax la bàyyi ko, néeg yu am solo ci réew mi, yoo xam ne mënoo tudd Sénégal, tudd ngor, tudd diine te tuddoo néeg yooyu. Te loolu dafa am solo torop ci nit, muy ab juddu. Koo dégg mun la juddu amut solo, xamal ni daa amutub juddu. Waaye bu amoon juddu du ni juddu amut solo. Nga yor ci xari cosaani réew mi, yor benn mbote bali bali, mbote bay gën a seer. Lu tax? Mooy juddu baa tax. Waaye bu dee xar rek, xar xar la. Nga gis ni kon laaj na bu baax a baax ñu waxtaane origine am. Wax ci jubluwuñ ci yëkkati ko. Ba ko sun borom defee mu di jullit, mu boole ko ci Sëñ Tuubaa, jox ko cër bi mu am, la ko Yàlla yëkkati woon ba pare. Waxtaane wuñ ko itam ngir ni nit ñi dañ ko fàtte. Déedéet, histoire du ko fàtte mukk. Histoire bind na ko te du ko fàtte. Waxtaane wuñ ko itam ni ngir ni dañ koy defal promotion, déedéet. Waaye wax ngir wut solution. Mu doon waxtaan woo xamante ni nii jubluwuñ ci rek waxtaan woo xam ne dañ koy yéem naan waxtaan wi neex na. Danoo bëgg ñu jariñoo ko te bañ koo barkeeloo, ñu ko jariñoo. Ndax ni mu mel, lenn li coobare suñ boroom la, lenn li pàggu teefu waajur la, des mi boppam la. Ñett yooyu rek moo ci am. Li nga xamante ne nii coobare suñ boroom la, loolu kenn mënu ci dara. Te loolu mooy li doju jamaa gën a yeneen doj ya ca des. Doj lañ koy tudde ca biir xeer Yàlla bàyyi ko, waaye bokkut ak ñoom. Nit mën naa dund ba dee du ca teg bët, da koy dégg rek. Noonu la sëñ ba xam mel ci fii mu bokk, ndokk bi mu bokkee ci Sëñ Tuubaa. Ndax moom faneen fu mu mënoon bàyyi ko doon tànneef. Ndax damay wax ni moom jàkkeeru muus la, mën ngaa dajale junni muus doo ci am benn. Kon am na taxawaay bu baax a baax. Li tax ma ni ci Sénégal la boo koy waxtaanee mooy danaa ci tudd ci néeg yi mu bokk ci tënkinu xaw a gàtt. Bu ko defee dana tax ñiy déglu xam li mu doon def, li tax mu mën ko. Ndax Sëñ Tuubaa dafay wax ni nekk liggéeyum ndey mayewu ko, waaye duñ ko jox ku ndeyam liggéeyut. Loolu dafa am solo. Am itam ku waxoon Cheikh Mouhamadou Lamine Baara ni ko ñaanug wàll yi ak liggéeyum ndey lu ci gën. Sëñ Baara ni ko ku ndeyam liggéeyut lu taseeg wàll yi ba mu di ko ñaanal. Sëñ Basiiru moom Sëñ Tuubaa daan wax ni portaatum soxna poñox tiitum doom. Mu mel ni kon doom dañ koy waajal. Te loolu ndaw ñi laa bëgg ñu bàyyi xel ni société bi ñu war a taxawal war nañoo xam ci yan critère lañ koy taxawal. Mooy ki nga bëgg mu doon sa ndeyi doom kan la, ki nga bëgg mu doon sa bàyyi doom kan la, dañ koy tànn. Doom ba mu juddoogul lañ koy commencé yar, waaye soo xaaree ba mu juddu finition ca des, waaye tëna la. Moo tax wala fii wax ni képp ku la càmmiñam neexut bul jëlub jigéenam, ndax boo jëlee jigéen bay càmmiñ la képp ngay jur. Moo tax mag ñi doon tànn di xool fi ñu nam. Sëñ Mbàkke nag aw jiwu la boo xam ci biir tànneef lañ ko tànn. La Sëñ Tuubaa doon wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa dal ci kawam. Sëñ Tuubaa dañu xat ustufee min xiyaarin maa ata ahadun minhum bi ma yuxjilul axyaara wal uzama. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ koo tànn ci biir tànneef yoo xamante ni nii mboolem ñi ko meññe ba ci ay maamam, kenn koo xamante ni nii ngor mos na koo tilimal wala diine di ko joxoñ amut ci ñoom, kenn ku ci mos a deraaye amut. Sëñ Mbàkke Muhammad mi loolu moo ko dal. Moo tax danaa ci tudd ci ndaam, ndax bokk na ci ndaam, bokk na kër Mataax Ndumbe, bokk na itam ci kër Saaxewar Fatma, bokk na ci kër Xaadi Omar Ajara ñaan. Ñeent ñooñi ñoo ko séq, te ñeent ñooñi boo leen waxee da nga gis ni Ñooy Sénégal, boo leen laalee laal nga Sénégal. Sëñ Mbàkke boo ko doon séddale Sénégal gépp, kenn ku ne dana tàllal loxoom ni jox ma sama wàll, ndax ñoo ko seq. Su ko defee ci anam boobu danaa ci tudd soxna suñuy wax Senaba Gay ak Aram Gay ak Caane Gay. Ñooñu Masamba Gay mooy seen baay, seen yaay tudd Ware Ngom teeñ Fabi Laagaar. Ñooñu nag ñoo bokk ndey ak baay, waaye Senaba Gay Demba Binta lañ ko jox, ñu koy wax Ale Demba. Ñenn ñi loolu la ñuy wax, waaye Demba Binta loolu la tudd, ñaa ko Demba Moxtar. Moo am ca Ale Seneba ak Mbërgu Seneba ak Njuga Seneba ak Njaay Seneba ak Binta Seneba. Ale Seneba moo jur jël soxna suñuy wax Xujja Daraame, am ca Balla Xujja Daraame ak Moxtaar Xujja Daraame ak Mbargaan Xujja Daraame. Ñooñu ñi xam ndam xam nañ ñooñu lu ñu représenté ci ndam. Mu dellu jëlaat jeneen jigéen ju ñuy wax Xujja Kumba Sëy di seey ba, am ci Yàlla Xujja Kumba ak Sayib Xujja Kumba ak Anta Sekk Xujja Kumba ak Faalo Xujja Kumba ak Sira Xujja Kumba ak Daara Xujja Kumba ak Maam Jaañ Xujja Kumba ak Gaydeel Xujja Kumba. Ñooñu ku ñuy wax ci ndam ñooñu ñooy sa maam. Muy askan wu yaatu mu sun borom barkeel. Ñu gis ni Yàlla Xujja Kumba moom moo jur Aminta Jóob, moom saa xewar Fatma, am ci xarimaam ak Mareema ak Ndaak ak Pend Buya ak Samba Aminta ak Ahmadu Aminata, ñoo bokk ndey ak Baay Njaga Isaa leen jur. Ndaaga jur ma Samba Gàdd Ndaak, mu jur Mor Jàndam, mu jur maam Soxna Loo Jóob, muy ndey sëñ Mbàkke Muhammad ak Seex Abdul Fatah. Xarimaam moo jur Aminta Loo. Aminta Loo mooy waajuru Cheikh Mouhamadul Moustapha ak Cheikh Mouhamadul Lamine. Mareema moo jur sëñ Maxtaar Mareema, muy waajuru sëñ Madiba Silla. Pend Buya moo jur soxna Binta Jaxate ak Mareema Jaxate. Binta Jaxate jur soxna Mbàkke Jaxate, muy waajuru sëñ Adi Touré ca Faas. Moo jur itam sëñ Moussa Jaxate, mu jur sëñ Ahmed Jaxate ca Saint-Louis, mu jur soxna Fati Jaxate, ñu jox ko Cheikh Mouhamadul Mourtada, mu am ci Xaamidun, muy moomu ci Saint-Louis. Waaye ba tey rek mbargu Seneba doon naa ko tudd sànq, mu jur Balla Mbargu, mu jur Daam Buri Sàmba, mu jur soxna Sali Lo, mu jur soxna Anta Kan, mu jur Mamor Anta Sali, muy waajuru Seexul Xadim. Ba tey Njuga Seneba tuddoon naa ko sànq, moo jur Maxtaar Njuga, mu jur Masamba Soxna Jaañ, jur Madun Awa Jama, mu jur sëñ Daam Abdourahman Lo. Kenn ku ne xam na li mu doon ci yoon wi. Ba tey Njaay Seneba moo jur Aram Lo. Aram Lo moo jur Daraman Wele. Daraman Wele moo jur soxna, moo jël soxna suñuy wax Fatim Diop, am ca Babacar Wele. Babacar Wele jël soxna suñuy wax Mbote Fay, am ca Fawad Wele, mu jur Alaaji Malik. Ba tey Aram Gay moo jur Kumba Jaañ, mu jur Maam Njaay, mu jur soxna Balla, mu jur soxna Seynabu Njaay, mu jur Maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñooñu da nga gis ni mbokk la goo xamante ni fa tabarakallah. Binta Sene ba moo jur Kura Touré, mu jur Fatim Dieng, mu jur Kura Njaay, mu jur Maram Xàcc, mu jur Lawbe Touré, mu jur soxna Absatu Mbàkke. Soxna Absatu Mbàkke mu jur soxna Faati Isa ak Aminta Njaga ak Ndumbe Xari. Ñooñu Njaga Isa yi seen baay. Soxna Faati Isa moo jur maam Thierno Birahim ak soxna Aminta Mbàkke ak Fatimatu Bintu. Aminta Mbàkke ñu jox ko sëñ Daam Abdourahman Lo, mu am ca Faati Lo, ñu jox ko sëñ Amar Fall Mbàkkeem sëñ Mbàkke Kajoor, mu am ca sëñ Cheikh Faati Lo ak sëñ Abdul Xuddoos, mu doon xalifa Mbàkke Kajoor. Mu teg ca Aminata Lo, ñu jox ko Cheikh Mouhamadul Moustapha, mu taawloo ci soxna Mariamu, teg ci sëñ Mbàkke Madina. Mu teg ca soxna Mbenn, soxna Astulo, ñu jox ko Cheikh Mouhamadal Fadal, mu taawloo ci soxna Mbenn Fallu,